Ba tey Abdou Karim Gueye Xrum Xax, kon jàpp ngeen dem ban ko jàppee daal dinañ koy placer en garde à vue. Tey jii sax dina fas yéene jano ki nga xamante ni si moo nekk le procureur. Justement da doon dem doon jàppale ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les personnes à mobilité réduite, mu nekk les handicapés. Nga xamante ni si l'État du Sénégal daf leen bëgg a jëlee fi ñu nekkoon, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi parce que dañuy tàllal seen loxo ci li nga xamante moo nekk mbedd mi. Loolu nag mu ngi nekk peut-être benn projet bu nga xamante ni si actuellement le ministre de l'Intérieur, Maître Bamba Cissé, ci la nekk pour ni dafa bëgg a désencombrer li nga xamante ni moo nekk mbedd Ndakaaru. Alors Cheikh, lii naka la mën a nekkee di justement jàppale ko nga xamante ni si dafa nekk ci ay jafe-jafe, dem dina jàpp tam ñun ko jot yàq ci biir kaso? Est-ce que la rupture bi ñu doon wax s'annonce bien jamono ji?
Waaw, jërëjëf. Xam naa dina am vidéo sax bu ma la lancé waale, nga lancé waale ko régie bi. Parce que mbir mi moom aji doy na loo xamante ne dafa jéggi dayo, parce que ñi nga xamante ne moom mooy ñi nga xamante ne mooy way handicap yi, wax dëgg neex Yàlla, ñun ñi sax jaar ci seen tur erreur la quoi, parce que comme ni ko Baba kii waxee démb, suñu waa ji Masek, ñun ñooy les handicap. Waaw, nit ki xamul ci sa ëllëg dara, nga xam ne mentalement xamoo suba nan lay jeexee, yow yaay handicap. Mais ki ñuy jàppee handicap moom xam na ci lim ne, parce que xam na ne lii moo ma jàpp, sama tànk doxatul am kii. D'ailleurs ñun ñu war leen jox respect, estimer leen, jox leen cër. Masser wax na ko démb, États-Unis, Roosevelt bi ko relevé, maanaam daa bokkoon ci la famille handicap, te gis nañ révolution bi Amérique def grâce à moom. Léegi bu ñu ñëwee ci Sénégal, lan moo tax ñun dëkk yi nga xam ne suñu naataangoo yépp gis nañ nu ñuy traité maanaam seen woy handicap, te ñun suñuy handicap ñun lijjantewuñ leen, dañ leen di stigmatiser, dañ leen di ñàkkee kersa, duñ leen may ba pare di leen di yedd, te loolu du cër. Mooy benn. Deuxième bi, ma gis ne ñu jàppaleen, jàppale Abdou Karim Gueye Xrum Xax, toogul këram de, maanaam soutien, maanaam ñoom respecté wuñ leen, mais tamit nanguñu sax ku leen soutenir. Maanaam boo ñëwee ne boo gisee ne ñoom newuñ ci dëgg, dañuy xoqatal nit, te on est tous égaux devant la loi. Ñoom li ñuy def mooy que ne yow mi leen di soutenir sax la ñuy ñëw tëj la ci kaso bi. Loolu lañ def Abdou Karim Gueye, maanaam jàppale maanaam ñoo xamante ne mënuñu, moo tax ñu tëj ko ci kaso bi. Mooy vidéo bi ma la lancé léegi, ànd naax audio, mais audio bi liñ ci wax mooy que ne handicap yi ñu jàppoon ba tey, démb ba tey nii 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 nii, amul kenn kuñ ci bàyyi mu dem ñibbi. Ñoom ñëpp dañ leen mettre en garde à vue ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Vidéo bi moo tax ñoom nga gis leen ñu toog noonu. Léegi dama ne, est-ce que ci réew mi war nañ fi maanaam garde à vue handicap? Waxuma bu sàcc de, wala bu violé, wala bu fenn, wala bu diffamé, buy maanaam amuma damay ñaan, du délit comme ni ko waa ji waxee démb. Mais réew mi dañ bëgg fi indi crise boo xamante ne mbir mi doxut ba pare, maanaam ñoom ñoo tax doxut, ñu ne léegi bul ñaan keneen, muñal quoi. Lan lañ fiy muñ? Amul luñ fiy muñ. Man moom wax dëgg na Yàlla, aji man du suma ñaan la, du ma ñaan kat nag, mais su ma demoon ba xam ne lii benn dànq la ci aji laa ko gis dund ti jël ko ci moom moo may tax maanaam dekki, dama koy jël. Mais réew mu doxut, nañuy waxaat ñi nga xam ne ñoo tax doxuñu. Mais mënoo doxaloo réew mi ba pare di jëm imposer nit ki ne fii kenn dootu fi sarax nu. Pourquoi? Li fi Macky réussirul, Abdoulaye Wade réussir ko, kenn réussir ko. Est-ce que yéen génétiquement mun ngeen ko réussir? La ma gis mooy nañ bàyyi jaam ñi maanaam ñu dox seen activité, encadré leen nag, dañ leen di encadré, nañ toog ak ñoom waxtaan ne leen yéegi ñun nanguwuñu ci lee ngeen di def, nan ngeen bëggee ñu toog waxtaan. Mais mënuma yow say artistes yi woy say projet de campagne, ay bëgguma leen tudd sax, artiste Pastef yi, Sonko recevoir na leen, waxtaan ak ñoom. Léegi ñooñu ñoo ëpp gëdd, maanaam ñi ñoo xam ne ay woy kese la ñuy def, woy campagne, campagne ba campagne, élection présidentielle, législative, municipale. Ñoom seeni woy li leen di wëñal campagne kese tax na nga toog ak ñoom primature, un lieu sacré, toog ak ñoom waxtaan pour projet Pastef. Léegi wala moom dafa foog ne handicap amul, handicap yi doon ay patriote. Réew mi xoola patriote yi fi ëpp ay réew mi am réew mi, c'est-à-dire je me perds, handicap, la majeure partie des handicaps, c'est des patriotes. Abbas Buzz Last Brand handicap la, na ma Yàlla baal.
Mais jour 8 novembre bi moom lañ jox mu woy bi ñoom kin bis woyee Wakaam fii la dëkk, ñëpp xam nañ ko fi. Kooku du patriote. Léegi kooku bu génnoon ne damay ñaan yow état te mu ngi lay jàppale, da ngay koy naan maanaam réew mi dëggal la, mais muñal. Yow ñi nga xam ne sax dara jotu leen, amuñu maanaam seen boolu muñukaay dafa feeñ. Waxatuma la nga foog koo xamante ne amut tànk, amut bët, nga fekk ko puus puusam ne ko roseet dem dugal garde à vue. Yow kooku, c'est-à-dire il faut ñu xam ne gis nga les handicaps là, ñi école raw wala ñi alxuraan raw, ci handicap yi lañ mënee jàngee kan mooy Yàlla. Am na ñoo xam ne xoolal dañuy xëy di doxante pour gis ñi jeggati rek di si jàngee Yàlla quoi, parce que saa bay dañu wax ne picc bu naaw sax mën nees nañ cee jàngee suñu borom. Mais comment ça fait-il yow ñooñu nga def leen garde à vue? Ça veut dire ku xëy war a saraxe sax doo gis koo sarax démb, parce que ñooñu dañuy ut Yàlla ci ñoom, parce que ñoom comme ni ñu leen di waxee motuñu, seen cër motul. Mais état bi dama gis ne day faillir sa mission ci loolu. Lenn nag li ñu ko yóbbee lenn la, dañoo déguerpir maanaam marchand ambulant yi mujjul fen, ñu ne léegi nañ déguerpir ñi nga xamante ne mooy les handicaps. Te loolu ñun dañ ko war a bañ. Barth mii bilan moo ëpp fuuf bilan Abass Fall. Te gis nga Barthélémy Dias collaboration bi mu amoon ak handicap yi, collaboration la. Mais yow bëgg ñu gëmloo ne dinaa leen fi dindi, man nangu naa sax ñu déguerpir leen, weer bii di ñëw ñu gis nga tabax fa dara, mais génnee leen rek, génnee pour ëllëg, parce que comme ñëpp xam nañ ne bilan bi moom mënatul am, mënuñu luxus boo amati bilan fi ba 2029. Léegi liñ bëgg maanaam ñu ne ah maanaam fii de maanaam kenn ñeme dañ ko doon encombré, léegi régime Sonko moo leen fi jële, sañ nañ ko def comme bilan, parce que Khadim Bamba Diop bu demee bay dem 200 points de bilan ci réewum Sonko, te xam nga ne maanaam man tamit ma xam ne réew mi doxut. Kon de ce fait dañu xam ne nañ leen ñaanal ñu revenir à la raison quoi, parce que mbir mi li Macky insisté maanaam réussir ko, mënoo am esprit génétique boo réussir loolu noonu. Nañ leen respecté. Il faut ñu xam ne gis na ñoom seen 2 millions de voix yi, handicap yi ñoo ko ëpp fuuf fuuf fuuf, parce que am na benn sondage bu génnoon semaine ba la ñu ne maanaam réew mi 10 personnes yoo ci gis trois yëpp jàppal ne dañuy dox ak ay sëkkal. Mais yow imagine toi ñu ne maanaam Pastef am nañ victimes yi mot nañ lu mot 1000 victimes, yow nga respecté leen, toog ak ñoom waxtaan, jël arena mun leen a jox 100 millions ndax Pastef lañ bokk, parce que léegi ay handicap lañ, ñii ay pousse-pousse lañ yor, mais comme Sonko lañ gëm, nga oo leen maanaam grand théâtre waxtaan ak ñoom, defal leen ne leen maa ngi cotiser 85 millions pour jox leen. Léegi maanaam réew mi dañu gënalante ba entre ñaari handicap yi, boo dee handicap boo ko Pastef dinañ la woo, dinañ waxtaan ak yow, dinañ la ne noo mëne. Boo dee gumba sax dañ lay naan maanaam yan lunette ngay sol, bu dekkee maanaam handicap pii nga, ñu ne la maanaam utal la roulant. Mais bu fekkee yow da nga maandu, diine ngay topp, l'islam ngay topp, sarax nu dem ñibbi, ñu ne la léegi comme bokkoo ci Pastef dañ lay garde à vue. Maanaam yemuñu ci Karim mi la doon jàppale sax, ñu ne ko pëf yóbbu prison, maanaam yóbbu ko garde à vue. Léegi c'est-à-dire réew mi ku politiqueul sax yaa ngi ci erreur, parce que ngënalante dafa am. Ngënalante boobu moo war. Am na ñoo xam ne am nañ droit ne politique ma, mais ñoom dañuy gis ne par force dañ la naan political, boo politiquee, boo dee handicap ñu jàppale la, mais boo politiqueul duñ la may nga saraxnu ci réew mi. Te li tax nit ñi di saraxnu, ñoom chaque jour dañuy fàtte dañoo ko yóbbee réew mi. Xam nga Diomaye, waxaat naa ko léegi, mu ngi Émirat, nañ xaar li muy indi. Ñun solution lañ bëgg, mais soxlawuñu kuy ñëw jël les handicaps di leen di toroxal. Ay lii da doon dal Abdoulaye Wade. Ñaata yoon lañ fi gis ab nit handicapé mosoon na fi tentative pour taal boppam botu pale. Waruñu yegg ci yooyu noonu, nañ respecté nit ñi. Je l'aime bien, Masser Massar Masek démb nee na receveur bis yi, pourquoi pas ñu jël leen maanaam ñuy recevoir maanaam ticket yi, mais duñu ko def. Bés bu Dakar Dem Dikk amee promo, seeni nit la ñuy jël, ñi amoon séquelle ci mars 2021, te ñooñu ñoo doon taal. Waaw, ñoom dañoo respecté handicap bi nga xamante ne taal ba taal boppam wala di toj ba toj sa bët mu toj, kooku la ñuy jël di ko jox ko taay. Mais handicapé bi nga xam ne Yàlla moo ne bismillah tux kii bu juddoo handicap lay doon, ñu ne comme handicapé handicapu Yàlla la, ñun duñ ko soutenir. Réew mi nag dëggalante fa ngënalante moo fi am. Daa am handicapu Pastef mi nga xam ne 2021 la juddu def ko boppam, ak handicap boo xamante ne Yàlla moo ko def. Ñooñu lañu respecté wul ci réew mi, waaw.
Mu nekk le club, mais voilà, balay loolu, position bi nga xamante ni le ministre de l'Intérieur am na ko ci, est-ce que tamit moom, parce que d'après les informations que j'ai reçues, mooy que ni ñu ci bëri ci ñoom ñun jàpp ñëpp danoo demoon.
doon jënd wala ñu am doon jëli, ñu jàppale ñu ne waratu leen a circuler ci mbedd mi. Comme dañ leen tere circuler bi, est-ce que am nañ ko mën a recase justement pour yóbbu leen fa, comme ça au moins ñoom dinañ mën a continuer leen moo nekk seen activité? Parce que aussi nit boo nga xam ne daanaka amaana sax ba déplacé wu dañ koy déplacé, wala day am problème pour déplacer wu yeneen ak yeneen, day am problème sax pour ses besoins yenn saa yi mu di ko mën a defal bu xam waroo ko mën a jàpp di ko dugal ci kaso bi noonu, d'autant plus que actuellement ku ne gis na kaso bi ni mu feesee.
Man dama jàpp ne Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, moom budget am lañ war a njëkk a wàññi quoi, parce que man mënuma comprendre Bamba Cissé moom mu def réunion toog ak ñëpp, gëmloo nu ñu dëkk bi lu fi doon waaye doon def yor na caméra yi, moo nekk photo yooyu génnee ñu ne maanaam Dakar de ndekete ay drone ñoo ko tiim. Yow imagine toi, yow nga ñuy gëmloo ne maanaam buñ 2021 ku fa def dara di nga ko xam ndax caméra yi ñu ngi fi woon. Ñu ñëw ci 2025 nga war am avancée technologie, mënoo ràññalee kii jëndi mburu ak kii sarax nu ji ak kii dem hôpital ak kii nga jàpp ñëpp. Maanaam am na ñu ci doon dem hôpital, ñi doon jëndi mburu, ñi doon nga jël ñëpp tëj garde à vue, du am raison. Maanaam nguur du fët fëti, du xëfër xëfëri, da ngay ràññalee xàmmee. États-Unis de, dëkk yu gën a mag ci àdduna bi, gis nga boo jógee sa kër di dox, maanaam dañuy xam lan ngay wuti, dañuy xam lan ngay wuti. Mais réew mi mënoo jël ministre de l'Intérieur jox ko budget bi gën a ëpp ëpp maanaam ci li nga xamante ne mooy ci budget yi, ba pare mënul a ràññale. Day jàppi kuy nduggi, maanaam bàyyi ki def. Nit ki ki def ngay jàpp, bàyyi ki defut. Te lii day ñaawloo. Xam nga yenn yi day tax man bëgguma handicapé yi xeeb seen bopp. Te yii boo leen koy def, dañuy sentir que ne ci réew bi ñuy dund dañ leen xeeb, te ñun waruñu leen xeeb. Ñoom dañuy fay impôt. Gis nga handicapé donte tuxkat la, buy tux mu ngi participer ci projet bu Ousmane Sonko, parce que dañ ko siy dagg ay taxes. Handicapé yi duñu see pari foot, buñ see pari foot yow nga leen di dagg ci say taxes ba pare nga ne duñ dox seen soxla. Yow ñun ñii rek nga xam ne na ma Yàlla baal, ñi nga xamante ne sax mot nañ maanaam ci seeni cër, exemple bu ñu génnul torox, il faut ñu génn dem wuti. Léegi yow handicap bi nga xamante ne nag amul fenn fu mu dem, nga ne ko non, yow toogal, handicap nga, waroo doxi say soxla. Ànduma ak ñoom, ñoom tamit nañ nangoo toog waxtaan, parce que tamit aji ñi ñuy tuddee nit ñi mot, dafa am ñoo xam ne tamit dañuy lànk quoi, dañuy kii, xaw ma dëgër bopp am na moo, mais handicap bi tamit wax dëgg ñun yërëm nañ leen, mais ñoom tamit nañu yërëm seen bopp, maanaam jéem a waxtaan ak ñi nga xamante ne nag reproché ñi nga xamante ne peut-être dugalante nañ ak nguur gi, parce que ñoom tamit mayu ñu leen accès ci nguur gi. Ay bës las bre ñoom Abbas nga war a dem kii, parce que mënuma comprendre tamit ab député handicap yi am député maanaam au niveau de l'Assemblée nationale, te ñoom seen soxla mënut a faju quoi. Léegi lan moo doon succès li ñu doon tiitaroo ko ne Sonko jël na couche bu ne yóbbu assemblée, amatul njëriñ. Bu dee menuisier yi, maanaam menuisier ba leen teewal Assemblée nationale mënu leen waxal seen soxla. Ñi nga xamante mooy commerçant yi amuñu ko leen waxal seen soxla, homme d'affaires yi amul ko leen waxal seen soxla, parce que loolu mooy walal dañ leen di fekk jaay leen doole te duñ ci mën tous. Karim nag day politique, xam nañ Karim politique moo ko ci yóbbu, mais politique des fois nga gis di def nga xam ne day politique, mais da ngay rafetlu lu muy def. Waaw, da ngay rafetlu lu muy def. Maanaam dama gis ne du par hasard tamit question bi ñu war a njëkk a posé: lan moo tax Karim premier combat bi mu njëkk a yëkkati bi muy wuyoo appel à l'ordre tëdd ci kaso, première li ci amoon tëdd ci kaso, mais bii dafa ne le peuple, tuddee ko Collectif du peuple pour askan wi, ñu jàpp ñoo xam ne ci askan bi lañ bokk muy handicap yi, mu nangoo ci maanaam tëdd kaso. Ça veut dire tur bi moom réussir na ko bii pas, parce que Collectif du peuple kenn gënul bokk handicap ci peuple bi. Histoire tamit dina bind ne Karim bi mu defee Collectif du peuple woy handicap yi moo tax mu njëkk a dugg kaso. Loolu tamit succès la ci moom. Lenn rek laa koy reproché, dañuy respecté homme de tenue yi. Assane Diouf moo fi dàqoon a saaga démb, dafa jël maanaam ay policiers yóbbule ba ci école primaire, wax policiers yi bëggatuma ngay sànni lacrymogène, wax xale yi que ne yéen tamit policiers yi kenn du ko sànni xeer, te moom da doon saaga ndey nit ñi. Bu demee ba soppeeku Karim, man je le vois mal muy wax policier da ngay am ci wotam yar ak teggin, mais bëgguma ngay utiliser tamit handicap yi di wax sa soxla te ñu gis ne suñuy policier respecté woo leen. Buy yëkkati loxo ay non di yuuxu du noonu, maanaam na waxtaan ak ñoom ci dal, yar ak teggin. Abdoulaye Wade ba muy gouverner, boo ko yëkkati woon loxo kii bu rouge rek day bëgg a rey boppam. Maanaam mbir mi du wax bu sévère, du saaga, du kii, mais nañ respecté li nga xamante ne mooy respectante suñu biir, bëggante suñu biir, ñemente suñu biir. Mun na faju te agressivité du am.
Te handicap bi tamit di bañ a mbubboo ne handicapé laa tamit, lu ma neex laay teg réew mi. Loolu tamit kenn du ko comprendre. Dañuy wax fii boor bi, wax ci bii boor. Nguur gi tamit mën a di am na ci, mais handicap yi tamit ñoom tamit nañuy xam ne tamit nit lañ comme nit ñi ah.
Léegi doon mooy que ni actuellement, présentement, ñu wax ak yéen, Karim Xrum Xax daal dañ koy ñu ngi koy déféré fi nga xamante ne si moo nekk ci kanam procureur. Léegi nag on va justement continuer de voir li nga xam ne moo nekk l'évolution de l'information, vu que ni am nañ ñoo nga xamante ne si bu fa dara xewee rek, incha Allah dinañ ñu ko du ñàkk ci yeneen waxtu dinañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatu. Alors Cheikh, ñu wax ci li nga xamante ne si moo daal.